Mi ngi sant Yàlla tey julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Mbacké Khadim Rasoul, di sant maamam ja di Cheikh Massamba, di sant sëñ Mahmoud am mi nu booleeg Cheikh Massamba. Nee ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu Soxna Waalo bu baax. Nee ci turu kër Cheikh Mahmoud am gépp, waaye nag ci turu kër maam Cheikh Massamba gépp. Nee na ñu ngi lay nuyu Soxna Waalo ci turu lislam bi yëpp, di ci jiital nag sunu kilifa gi nga xam ni ñoo ngi ñaan Yàlla yàggal ko ci sunu kanam ba àggale yéeneem, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Sëñ Touba. Di la nuyu tamit ci turu Serigne Mamor, Serigne Momar Anta Sali mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Massamba Mbacké. Nee na mi nga xam ne mooy sunu kilifa, di kilifa kër gi yëpp, ak Serigne Abdou Khabir nga xam ni ñoom la fi Cheikh Massamba dese, ñu di leen xoolee jëmmam jë, di ñaan yàgg fi lool te wér. Dina nuyu nag ci turu kër Cheikh Massamba gépp, di sant Yàlla tamit ci bis bii, ndax woote la bu jëm ci lislaam, tënku ci Sëñ Tuubaa it, te it génn ko fenn. Muy doon bis bu yàgg boo xam ni Soxna Waalo mi yàgg na koo woote. Nee na bis bi bi ko Soxna Waalo di woote booba jafe na lool, waaye teewul pas-pasam ak yéeneem ak ku dëggoom moo ko gunge ba lépp luñ ca bëgg mu am ko ca. Ñu baax ñëpp it nee na xam nañ ko te seere nañu bis bii te ànd nañ ko moom. Kon sëriñ bi nee na Soxna Waalo noo ngi lay ñaanal Yàlla guddal saw fan te it dafa lëwér. Di sant mboolem kilifa yi fi teew, ndax mooy kilifa diine yi ak kilifa yi àddina yi, ndax ñëpp a fi bokk teew, ndax sa diggante ak ñoom kenn ku ci ne bu dikkee nee na pas-pasam la indi ak yéeneem ju rafet. Kon ñoom tamit ñu ngi leen di sant bu baax. Nee na xam naa sax du nu mën a lim ñooñu, waaye Xaadim Sey mii nga xam ni mooy sama jarbaat di doomi soxna si, nee na tuddoon na ñëpp. Nee na ku lim sax amaana doo juum, waaye da ngay bañ a matal. Nee kon loolu du ko jar. Serigne Fallou nee ñi ngi sant ñëpp, xanaa di beral ak cant ci ñi xam ni ñooy kilifa yii toog nii sa wet, muy Serigne Amsatou Soubayrou ak Serigne Khadim Mbacke Soubayrou. Serigne bi Serigne Fallou nee na mi ngi leen sant bu baax. Ñi ñu bokkal kër Cheikh Massamba, nee na ñu dooni kilifa te teew si ci jotaay bi, mënuñu leen a lim, waaye xam nañ ni ñëpp a teew, muy góor ñi ak jigéen ñi. La ma waxoon ci lim rek loolu laa ci wattandiku, waaye nee na sëñ Fallou ngii di suñu doom, di doomi sëñ Fallou mu sëñ Modou Fati Xëri, mu di ko fekk fi ay mbokkam, ay magam ak rakam, nee mu ànd ko ñoom. Nee na suñu njaboot yëpp a ngi fi, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Waaye nag di santit nag daayira bii nga xam ni danoo ànd ak Soxna Waalo te ñu ànd ngir Yàlla ak jëmm Serigne Touba, ñu di ko xoolee Serigne bi, mu di leen xoolee bëtub yërmande te di ko ànd ak ñoom, te lu mu leen di woo lu ne seen njëriñ rek a cay nekk. Loole nag lu am solo la. Daayira bi sëñ bi nee na gis nga seen taxawaay, Waaye nag nee na Sëñ Tuubaa ko gën a gis te moo tax ngeen di def. Yàlla na leen Sëriñ Tuubaa gàttandu te nangul leen seenub liggéey. Di sant dëkkandoo yëpp ndax ñëpp a fi teew. Ñenn ñaa ngi jóge Saalum, ñenn ñu jóge Touba Ndeela, ñenn ñu jóge Jolof, Touba ña fa jóge kenn xamul nuñ toll. Nee na biir dëkk bi naka noonu lépp a teew si ak daayira yëpp ak kuréel yëpp. Loolu nag seen bëgg ngeen bëgg lu baax moo tax ngeen defee ko noonee. Yàlla dogal mu doon ci weer woo xam ni weer wi gën ci weer yi la. Nee na Sëñ Tuubaa da koo fonkoon lool, da ko daan gàttandu, di ko def fa tawxiit, di ko def fa tarxiit, di ko yàkkali ko bu baax a baax. Kon ñun tamit loolu moo war a doon suñu royteef. Kon bis waruñu ko jeexal ci dara lu dul ci lu Yàlla gërëm te Sëñ Tuubaa gërëm ko. Te moom rek laa fi yëg fii ñi fi dikk ñëpp, moo xam ci kilifay àddina yi, moo xam ci kilifay diine yi. Loolu rek laay dégg ñuy wax fii te loolu sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Kon lii ngeen di dégg te di ko dégg suñu bopp mooy li nu sëriñ bi digal, nan ci sax te bañ koo booleeg dara. Nee na buñ ci saxee te bañ koo booleeg dara, liñ bëgg lépp danañ ci jot, lu nu yóotu danañ ko jot, te loolu rek moo nu war a yitteel. Kon nañ fonk lislaam, fonk ak taalibe, fonk ak dëkk, fonk ak mbokk, fonk ay wëllëre, ndax nee na loolu la sëñ bi digle, moom la yaree, moom la xamle. Kon buñ ko jaawaleeg dara, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan ñi fi teew ñëpp, Yàlla na leen Yàlla tàkkaleeg ay bàkkaar te tàkkale leen ak ay yërmande ak i njëggal. Nee na wax ji duñ ko guddal, ak cant rek la ak feddalikuwaat, xam ni ak taalibe rek am njariñ. Nee na ndax Seex Masamba mii nuy wax de, lu mu am ak taalibe ko ko may. Nee na ñu xam ne ñu de moo mujjee dikk ci waa kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Nee na te fekkente fi sax ak waajuram, waaye nag de waajur wi mooy sëñ Tuubaa, mooy magam, mooy sëriñam, mooy waajuram. Nee na waaye Seex Masamba taalibe gi la gën a topp, ndax lépp lu mu am nee ci taalibe rek la ko am. Kon ñun ñi nga xam ne yaakaaroonu ku mooy moom, nan fekk di war suñuy laxasaay te teg suñuy tànk siraatal mustaqim te fas yéenee doon ay taalibe, buñ jaawale sëñ Tuubaa dara. Nee buñ ko defee liñ bëgg lépp danañ ko am. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñi fi teew ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla noonu sama borom Yàlla boole jéggal ban teewaat ko fi ay yooni yoon te kenn bañ a Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér. Bada.
Tam ànd koog mbooleem njabootu Serigne Touba gépp, mbooleem njabootu Cheikh yi Serigne bi, mbooleem kilifa diine yi ak jullit yi ak mbooleem taalibe yi. Di siyaare bu baax mbooleem sang yu tedd yi nga xam ne ñoo ngi ci barab bi. Buñ ci jiitalee Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbàkke mi nga xam ne moo rotal ay kàddoom léegi, di ko ñaanal bu baax sunu borom guddal aw fanam te yàggal ko ci sunu kanam. Noonu la ñuy siyaare bu baax itam soxna maam Asta Walo Mbàkke, di ku tedd ci ñun, di ab sang boo xam ne xam nañu bu baax li mu nekk, xam nañu pas-pasam, xam nañu xitma bi nga xam ne itam moo ngi koy defal Cheikh Mahmoudan. Noo ngi koy ñaanal bu baax sunu borom yàggal ko fii, yokk kattanam te guddal aw fanam lool.
Ba mbooleem naal yi nga xam ne mi ngi ko naal liggéeyal waajuram wa Sëriñ Mahmoudan, naal ko liggéeyal maamam ja Cheikh Massamba, sunu borom mottali ko ko. Di siyaare bu baax Sëriñ Xaadim Sëy mi nga xam ne doomam la nekk ci jataay bi. Di siyaare mbooleem ñi nga xam ne it ñoo nekk ci jataay bi ñëpp, noo ngi leen nuyu di leen siyaare. Di sant Yàlla bu baax subhanahu wa taala ci bis bu am solo bi nga xam ne ci la ñu nekk, ci weer wu tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk, di bis boo xam ne soxna Maam Asta Walo Mbakke moo ci amal ak fàttaliku Cheikh Massamba, waaye waajuram wa Sëriñ Mahmoudan, waaye sangam bu tedd ba. Dafay mel ni bi nu fiy ñëw sax xaw nañoo sonn lool, waaye nag donte lu metti metti rek danañ ci yëkkati ay kàddu, ndax murit moom warul a jëfe lenn lu ndigal, te ndigal la ca Sëriñ Tuubaa waxoon: la tafaalu shay'an bi xayri isni, bu leen di def dara ci lu dul ndigal. Kon dafay mel ni dara ñu sant Yàlla sunu borom bu baax ci may gi nga xam ne may nañu ko ñu fekkee bis bi ci weeru tedd wi, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoo ngi koy liggéey. Di bàyyiloo xel mbokk yi weer wi nga xam ne ci la ñu nekk, di weeru koor woo xam ne ci la sunu borom subhanahu wa taala wàcce alquran. Alquran jooju nga xam ne bi ko Yàlla di wàcce daf ko nekk def mu nekk ak njub, waaye nekk mbégte ci mbooleem jullit yi. Weeru koor wi nag di weeru ngëneel, di weeru tedd nga, di weeru jaamu Yàlla, donte weer yépp weeri jaamu Yàlla la, waaye da di weer woo xam ne nit ki boo doon jaamu Yàlla fukk war nga ko yokk, ndax sunu borom daf ci nangu ak ñaan, di ci nangu ak jaamu. Kon nag jamono bu nekk war nañu di bàyyi xel loolu fii àdduna bi tollu, ngir nit ñi nga wax leen leen dégg dana jafe lool, ndax lu bari fëkk na leen, ndax dañoo nekk ci aaxiru zaman, mujj jamono ko la nekk. Mbooleem lu ñuy taxawal di ko def ci lu baax, dana am leneen lu nekk ci biir di ko rax lu bokkut ak loola. Waaye nañ bàyyi xel ne la waykat ba waxoon ne Yàlla jógut ca lam waxoon, bàyyiwut lam digle woon, du bàyyi it lam dige woon, ku ñëw saañ ba sotti na. Lu àdduna soppeeku soppeeku, kenn ku nekk lu baax la nga jëf rek loolu ngay am. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Képp ku jëf lu baax, donte benn pepp suuf la, sunu borom dana la fay lu baax loola nga xam ne jëf nga ko. Waaye ku jëf leneen tamit kazalik. Te sunu borom day mi nga xam ne moo bind jaam ñi, daal leen di bind ci ak wutale, def ñu nekk ay doomu aadama, ba noppi mu teral ñu. Wala qad karam naa bani aadama wa xamalnaahu fil barri wal bahri wa rasaxnaahu min at-tayyibaat. Yàlla moomu day dara ump ko ci sunu biir ak sunu biti. Kon jamono bu nekk war nañ di rafetal sunu diggante ak sunu borom moomu, rafetal sunu diggante ak sunuy dëkkandoo, rafetal sunu diggante ak sunu mbokki jullit yi. Kon buñ bàyyee xel loolu rek, saa bu jataay yu mel ni amee, kenn ku nekk na nga jiima toog diglu, jële ji loo xam ne boo demee njariñ lay doon ci yow, looy dolli sa jaamu Yàlla, di dolli sa yitte, di yokk sa farru ci lépp loo xam ne lu baax la. Waaye doo jël rek bis bi neex na, xumb na, bari na mbooloo, nga waxtaan fii dugg ca lee wax lu sa yoon nekkut. Te nañ bàyyi xel ne bépp bis boo xam ne dañ koo woote ci lu baax, nit ku ca toog war ngaa bàyyi xel lu baax loola. Waaye woote bis boo xam ne bisub conférence la, ñi toog ci biir di wax loo xam ne la sa yoon nekku ci, wala ngay fàttaliku loo xam ne mi ngi ci sa ginnaaw, wala ngay tudd koo xam ne nekku fi, wala nga wax sa yoon nekkul, yooyu yépp dañ ko génn suñu bopp. Adduna bii ñu nekk, wallahi lazim, lu la nit mën a wax ba jël sa alal ci loo xamante ni neexal la, ëllëg yawmal qiyaam loola dana ko fay. Yàlla moom fa wut fa lu wut ci dëgg rek la baax, dëgg rek la tànkam. Kon nañ fexe ba teg suñu tànk ci loolu, waaye bañ di wax rek ngir lu jóge ci yow, lu jóge ci keneen ñëw ci yow. Nan wax ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala. Soxna Maam Asta Walo Mbàkke nu ngi koy ziyaare bu baax. Day mel ni weeru koor Weer la woo xam ne borom bi moo ko barkeel. Ba Sëriñ Tuubaa di wax ci weeru koor: faaza allazina xaafasu ala siyam shahrin bihi ughliqa baabu lil iyam. Mu ne ñi nga xam ne day wattu dañu weeru koor day, ñoom day texe nañu. Faaza texe na, allazina ña nga xam ne xaafasu wattu nañu ala siyaami shahri ci woor weeru koor. Ndax kat weeru koor woowa mooy weer wi nga xam ne ci la suñu borom di tënke seytaane, ci la suñu borom di tënke doxub jëm ci ab safaan. Waaye yaraw na afdal al futuri fi l xubur wa fi lxiyaamatin min al mu'anil kabir. Ñi nga xam ne dañoo woor weeru koor day danañu gis ngën gi ndogu ci seen biir bàmmeel ak ëllëg yawmal qiyam bi suñu borom subhanahu wa taala dajale mbindeef yi. Kon doy na sëkk ci weeru koor ñu xam ne daal lépp loo xam ne suñu borom santuñu ko war nañ ko woon ginnaaw, lépp lu ñu suñu borom sant war nañ cee def suñu tànk suñu kemtulaay kàttan jiima am lu baax loola. Waaye nag di bis boo xam ne bisu Seex Masamba la. Xëy na kàddu yi du mën a gudd ndax day mel ni Seydina Omar mii dañoo fekkoon ñu war a dem feneen jàll. Waaye daal nañ ko bàyyi xel, jiima jëf lu baax. Bisub Seex Masamba nag ku fi toog téye ab micro faaw nga wax ci Seex Masamba. Seex Masamba moom nga xam ne day mel ni benn waykat ba muy wax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, hunaka yura fadlu Seexil Qadim ka samsu duha, nga xam ne day wane ne Sëñ Tuubaa moom kenn la, amul moroom, kenn denuta kenn. Sëñ Tuubaa daal Yàlla moo ko ber, afradanil baaqi fa sirtu fardu ahinu. Nee na saa borom ci boppam moo ma ber man Ahmadou Bamba ma nekk kenn. Nga xam ne Sëñ Tuubaa kenn képp la, Sëñ Tuubaa képp, Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa dong. Moo tax Seex Masamba ba may tagg Sëñ Tuubaa dafa wax ne Cheikhi Mouhamadou Bamba alkaamilul fashi man saara baynal wara ka samsu fil xaasi. Seex Masamba nee na sama sëriñ mooy Sëñ Tuubaa. Nee na alkaamilul fashi nee na mooy ki nga xam ne dafa mat sëkk ba noppi nekk koo xam ne dafa siiw adduna bépp ñoo xam Sëñ Tuubaa. Nga xam ne foo teg ab rajo wala foo taxaw ci adduna suuf soo man nekk dégg nga turu Ahmadou Bamba. Ndax kat lam yabqa fil xalq siwa man yatlubu barakati wa qad atani matlab barakati waasiatun wa baqiya baqa umul ko fi hibati safiya. Sëñ Tuubaa nee na desatul ci àdduna kenn ku ngeen seen ay tànkam féete suuf boppam féete kaw muy dox sama barke lay sàkku. Ndax kat sama barke dafa toll ni nguuru Yàlla gi. Yaa malikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuti dëhr Yàlla. Moo tax Seex Masamba daan ne ki nga xam ne àdduna bépp lañ koo xam daal mooy Sëñ Tuubaa. Daan ne dak Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne assaafi mooy ko selle ki, al aariful marfu nee na mooy ki xam Yàlla dëgg-dëgg, assaafi nee na mooy ki nga xam ne moo xettali aw xetam moom Seexul Xadim. Moo tax Seex Ibrahima Almasari bi muy tagg Seex Masamba dafa wax ne faaqal afadila ahlul juudi wal karami Masamba Mbakke kasirul almi wal xikam badru munirun jawaadun faiqul alami qudwatu kullu muridin saadixin fahimi. Nee na Seex Masamba daal faaxa kawe na al afadila borom ngëneel yëpp, ahlul juudi ñee borom i tab wal karami ak borom i tedd nga. Nee na Masamba Mbakke kasirul almi wal xikam. Nee na Seex Masamba daal mooy képp xam-xam ñëpp, waaye moo ëpp ak dégg gën a am xekam moom Seex Masamba. Daan ne baddu muniru nee na leer bu leer nañ mooy Cheikh Massamba, waaye jawaadu nee na ab tab la moom Cheikh Massamba. Tabuk Cheikh Massamba toll na ci Cheikh Ibrahima Massar yi ma la wax léegi, bi mu dajee ak Cheikh Massamba daf ko wax ne ko Mbakke maa la gën a tabe, te almasar yi ku tabe woon la. Mu ne ko Mbakke maa la gën a tabe. Cheikh Massamba ne ko ana ci lan nga teg sa tànk ba tax nga ne yaa ma gën a tabe? Mu ne ko Mbakke damaa xam ne li ngay nekk, li ngay sant Mbakke, sa xam-xam ni mu baree, ni nga yaatoo ak ñëpp bëgg la, man Cheikh Ibrahima Massar yi su ma moomoon danaa la mayee. Loolu moo tax Serigne Mbaye Jaxate bi mu xëyee dem ci Cheikh Massamba daal di nuyu Cheikh Massamba, Cheikh Massamba may ko junni, mu jël xalimaam di tagg nag Cheikh Massamba, daan na xarit bu lay jariñ ñoo koy lor asal jëfewul, xarit bu lay jariñ ak ay may junni jafe na. Am naa xarit bu ma xëy may ab junni teg ca di ree te naa ma lii jëfewul, bilëb xarit jafe na. Massamba Mbakke na xëy na cas ab junni dal di ma may, Yàlla na ko Yàlla may loo xam ne nii bari na, Yàlla na ko Yàlla may mboolem lu su dee tiimi bét te may ko jiitu gu mboolem nit ñi naa jafe na. Kon ma Seex Masamba mooy borom tab koo xam ne dafa tabe woon moom Seex Masamba. Waaye yëmu ci loolu, nee na bépp murit boo xam ne dafa dëgër rek Seex Masamba roy la def ci yow. Xoolal Seex Masamba bis bi Serigne Touba waxee sëñ Malick Ndiaye ne ko Malick Ndiaye, mu ne ko Mbakke, mu ne ko wëral ci njaareem del wax ne ku fi andeeti looy joxe jox ko Seex Masamba, ku fi andeeti looy waxe wax ko Seex Masamba, lii waxuma ko Yàllaa ko wax, kum neexul gën a dëkk bi. Nga xam ne sëñ Malick Ndiaye day wër naan ku baax ki nee, ku tedd ki nee, borom tey ak nee. Sëñ Mbay Sarr daal koy seen daal ne ko kaay waral sama gileem gi ndax kuy jottali woote Yàlla da dox. Mu naan ku baax ki nee, ku tedd ki nee, borom tey ëllëg nee, kuy ameet la wax waxal Seex Masamba, ku amati looy joxe joxal Seex Masamba, lii waxuma ko Yàllaa ko wax, kum doyul gënal dëkk bi. Nga xam ne lii waxuma ko Yàllaa ko wax, kum doyul gën a dëkk bi. Waaye Seex Ibrahima Almasari nee na In kaana asaru ixwanul qadimi maa fa inna himmatu min akbari himmam. Nee na bu fekkee ne Cheikh Massamba mooy ki nga xam ne moo gën a néew ay at ci mbooleem mbokki Serigne Touba yëpp, moo leen ëpp yitte moom Cheikh Massamba. Daal ne buñ la doon wax nag jikkooy Cheikh Massamba dëgg-dëgg mooy laa hayba fiihi si wa taqwal illah wa iqdaamul qadimi bila maynin wala saim. Nee na Cheikh Massamba daal mooy koo xam ne amul benn hayib. Hayib Cheikh Massamba daal mooy ragal Yàlla boo xam ne du juyoog boromam ci guddi, du juyoog boromam ci bëccëg, waaye nag liggéeyal Serigne Touba goo xam ne amul guddi amul bëccëg. Mbokk yi, xoolal Cheikh Massamba li Sëñ Touba daan taalif ci ay xasida, li Sëñ Touba daan bind ci ay xasida, Cheikh Massamba moo koy maas. Yëmu ci di ko maas, waaye dafay jël xasida Sëñ Touba yi lijjantiwaat ko, defar ko ba mu jekk ba taalibe yi mën ko jëfandikoo. Cheikh Massamba teg ko ci yoon yi. Boo koy daan jàng xasida nag moom Cheikh Massamba, am na bis muy jàng xasida ak Muqaddamatul Amdaax bi askee ci baytab ya bustimtidaaqi jumlatan xaasaha nabi min an nafi wa huwa al bahru sul jalbi wa nafi. Sëñ Tuubaa ne ko Massamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko taxawal leen njàng mi. Ñu taxawal njàng mépp, mu ne leen njariñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam day bu doon fukk la, benn ba képp la Yàlla jël jox ko yahuud yi ak nasaraan yi ñu koy pasar pasaree. Massamba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax xam nga juróom-ñeent fi mu nekk? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Massamba, bu ngeen di jàng sama xasida yi dafay mel ni déem gu ñor ba nga xam ne boo ko gësamee mu wadd, soo ko gësamee mu wadd. Nee na ponkal mu am laf, maanaam góor gu am doole jàpp ci cari garab yi di gësam. Nee na bu ñuy jàng sama xasida yi, Cheikh Massamba, noonu la njariñ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di wàccee. Waaye Cheikh Massamba nekkoon aariful billah, nekkoon waliyu, nekkoon xutbu zaman, nekkoon koo xam ne la woykat bi di wax ne wa in kaana asaru ixwanul qadim maa fa inna himmatahu min akbari himmami, waaye nag lawlal qadimu imaamul xasri xotwatuna la kaana afdalu ahlil asri wal kulli himo. Bu fekkee ne Cheikh Massamba daal Sëñ Tuubaa nekkul borom jamono, kon ci gën ci àdduna mooy Cheikh Massamba Mbacké. Kon daal mbokk yi, nañ bàyyi xel bis yu mel nii, nañ bàyyi xel bis yu mel nii. Adduna bi jaxasoo na de, Yàlla xam na ko ne waxtaan wi sax naruma ko woon, waaye adduna bi moom ci boppam moo jaxasoo. Ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp, xool ba xam ñun dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa yi mag ñi àndal, ña Sëñ Tuubaa àndaloon, ndax mel nan wala mel nan. Adduna bi jaxasoo na de, te saa boo demee ci barab bi mel nii ci ngay gën a jàngat ne adduna bi jaxasoo na. War nañoo yeesalaat suñuy xol, daasaat suñuy xol ci gëm Yàlla gu wér. Sëñ Tuubaa du caaxaan, fo du fowulul. Cheikh Mouhamed Lamine Gaye, Cheikh Mouhamed Lamine Gaye ci njaareem na taxaw, dégg ñaari nit ñu taxaw, kenn kenn Ahmadou Bamba daal tiit ba daanu ca pax ma, ndax tur wi mu tudd rek ko kenn daw ko fowee. Kon ñun war nañoo xam dëgg-dëgg liñ doon. Waaye nag adduna bii fëkk nañu de, adduna bii lim yàq bari na. Soxna Asta Walo, noo ngi lay sant bu baax, noo ngi koy sant bu baax moom soxna Asta Walo Mbakke, da di jàmbaar, di borom pas-pas. Man ci moom laa gisee mu nekk soxnaas Mbakke Mbakke, nekk kilifa, nekk mag. Waaye ñun groupe bi ñu bokk, jamono bu nekk day yëkkati téléphone di vocal, di nu wax dëgg dëgg ñun nan lan war a mel. Nga xam ne mooy la Sëñ Tuubaa jàngale woon ab sëriñ nu mu war a mel dëgg-dëgg daal mooy Seex Masamba Mbakke nam meloon, waaye soxna Asta Walo Mbakke mi ci loolu rek la nekk. Kon nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Sang yi ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen jéggalu. Wa axiru daawaana wa alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.